Lu la marqué?
Bari na Moussa moom, mën nañ ay anecdotes yu bari. Wallahi, maa ngi wax rek benn mbapat bu ñu mosoon dem, bu ñu doon dem Géejawaay. Jour boobu dama doon dem mbapat bi, ñu ngi koy romb fii buntu kër Thiané ci baw yi foofu mu nekk di baw yi quoi. Man ko xanaa dem moom mbapat, mu ne ma noo xaar mu dem suñ kër sol daal. Jour boobu noonu ni ko non non, jaru ngay dem, man damay bëri te ay kii laa sol, ma jël samay daal jox ko. Ñu dem mbapat ba. Vraiment bari na ay anecdotes yu bëree bari bari yu ñu mën a fàttali, mais daal tey amaana du bisu loolu. Dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek, Yàlla mi am jégal, Yàlla na ko Yàlla jégal, yërëm ko, xare ko aljana.
Seen xamante yéen ñaar fan la?
Non, fii nii Moussa moo jaar, man sama kër turandoo mu ngi ne la, benn kër moo dox seen diggante, mooy kër gi topp fii nii. Fii fréquenté naa fi, fooye naa fi, def naa fi lu bari. Xam nga mu bokk tamit suñu ñu tetee ba Yàlla dogal yegg fii, puisque Parcelle daanaka ñëpp benn lañ. Ñooy ànd bokk doon defandoo lu bari bari. Waaye daal li ñuy wax encore rek, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, incha Allah.
Ñu ngi dellu ziar lu bëree bëri. Ah waaw, di sant Yàlla bu wér a wér a wér. Xam nga di ñëw tey ak ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu tiis. Ah waaw, di santaat Yàlla bu wér a wér, di xam ne Yàlla suñu borom tey moo jël lim moom, parce que Yàlla moom bu soxlaa moom day jël alalam rek. Waaw, Moussa nekkoon nit koo xam ne nit ku baax, nit ku amoon colère vraiment. Chaque jour da la doon woo, comme moo nu féete woon mag, di ñu nemmeeku chaque jour, di xool ci lu nekk. Loolu nit ku baax rek moo ko man. Kon dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom ci weeru koor yi nga xam te ni tey moo lañ nekk, Yàlla suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana yi gën a kawe. Te vraiment am nañ ci moom yaakaar, parce que ñun ñëpp, ñun ñii ku sañoon ci weeru koor wi ci ngay génn àdduna, donte Yàlla suñu borom moo xam. Moom nag mi ko Yàlla jagleel nag, dañ koy ñaanal suñu borom Yàlla xare ko àjjana gën a kawe. Waaw, vraiment ñu ngi masawu njabootam, di masawu surtout rakam, frère am baylaat, di masawu ñëpp, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana yi gën a kawe. Jërëjëf. Waaw.
Lan ngay fàttali?
Waaw, nit ku baax la, parce que donte man sama am na sama combat mu mujjoon lu bëree, sama combat ak ñàkk jariñu maam ci defet, ñëwul stade, mais après ci guddi gi daf ma woo ni ma laay faa nga defaat ay yeneen jéego. Loolu nit ku baax rek moo ko def. Su ko neexoon mu toog nekk ci roxam, parce que mbër bu mag la, mais daf may woo chaque jour, di ma woo, di ma ñaax, naa ma defal li defal la. Loolu borom xol bu rafet rek moo ko man. Waaw, yooyu yëpp bokkoon na ci ay qualité yoo xamante ni bi vraiment ay qualité yu baax la yu ma mën a seede ci moom vraiment waaye.